La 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 la.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki Maam Cheikh Ibrahima Fall .com, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen baalu àq te di leen baal àq, di del di ñaanal Sëriñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Noonu lañ koy ñaanalee xalifa Maam Cheikh Ahmadou Ndumbe mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ak mbooleem xalifa yépp. Di ziyaare bu baax a baax képp koo xam ni yaa ngi safoo site bii di maamcheikhirafal.com. Ñu ngi lay nuyu, di la ziyaara, di ziyaare bu baax suñu sëriñ, Sëriñ Modou Xabban Mbàkke moom Cheikh Abdou Ummi moom Cheikh Ahmadou Ndumbe, di ko ñaanal moom it mu yàgg fii ba lépp loo xam ni namm na ko liggéeyal maamam ju tedd ja, maam Cheikh Ahmadou Ndumbe, suñu borom defal ko ci lu kawe njottam. Mu mel ni dikkaat nañu ak yéen ci seen émission jaar-jaaru mag yi Serigne Touba yi. Mu mel ni tey ki ñu bëgg a waxtaanee muy sëñ Ibrahima Mbacke, ñu gën koo xam ci maam Thierno Ibrahima Fati. Am ñoo xam ni ñu ngi koy wooyee Ndaamal daaru, ñii di ko wax borom daaru. Muy rakk ci Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, ñu bokk wayjur wu góor. Maam Cheikh Ibrahima Mbacke moomu ñu bëgg a waxtaanee, mu ngi feeñ jamono ci atum 1862 ci dëkk bu ñuy wax Poroxaan, nekk ci àllub Saalum ci watu Ñooro. Woy juróom wu góor tudd nañ ko léegi, mooy Maam Mor Anta Sali mi nga xam ne mooy wayjuru Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Kon mook Serigne Touba ñoo bokk wayjur wu góor. Wayjuróom wu jigéen ñu koy wax Soxna Faati Isa Jóob, bokk ci Njóobu Kokki, mooy wayjuróom wu jigéen. Ki ko jàngal Alxuraan wala ki ko dalal am njàngam mooy waajuram bu góor Maam Mor Anta Sali. Waaye ginnaaw ba li des ci njàngam lépp, magam ju baax ja muy maam Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul moo ko def ci moom. Ndax waxoon nañ leen ni Serigne Touba njabootu Maam Mor Anta Sali gi ñu bari ci loxoom lañu jaare. Ndax bi nga xamee ni waajuram mi ngi dund sax, daanaka lu ëpp ci njàngalem daara ja moom moo ko yoroon ba mu génneet noonu. Kon maam Thierno lépp loo xam ne nekk na ci moom, Serigne Touba moo ko def ci moom, muy jàmbaar jom, tarbiya ko, xamal ko lépp loo xam ni kilifa war na koo xam, mu xamal ko. Mu taxaw woon ak moom it ci lu baree bari loo xam ni Serigne Touba daan na ko dénkaane ba mu ca daan yeble maam Thierno Ibra Faty moomu la ca yebal. Ndax bokk na ci sax ci li nga xam ni maam Thierno Serigne Touba yebaloon na ko fa, mooy keroog bi nga xamee ni war naa wuy ji Ndar, maam Thierno Ibra Faty la wuy la yebaloon. Te booba maam Thierno mi ngi ci ay at yu néew, di 33 at. Ndax maam Thierno mi ngi feeñ jamono 1862, Serigne Touba nga ko yebaloon 1896 wala 95. Kon ñi 30 at la am bi mu koy yebal Ndar. Moo booba la Moussa Ka naan Bàmba yebal maam Cerno Ibra Faati mu wuy ji Ndar tey nuroog gaynde ak baati. Mu boole kook waaju naan Demba Kebe, tubaab ba naa Bàmba laay fa bi ibi. Kon booba ci at yu néew la am, waaye mu wone fa jàmbaar ca yoon wa, wone fa fit ak njom, ndax ba mu àggee ba muy dem, sëriñ bi daf ko jox leetar ne ko tegal ma ko ci loxol gouverneur. Ba mu demee mu laajte gouverneur, ñu ne ko mi ngi ci biir, mu ni moom laa soxla. Ñam fa fekk ni ko li nga koy doyee jox ñu ko, dina ko ko jottali. Mu ni sama mag ju baax ki dani ma naa ko ko jox loxo ak loxo. Ba mu waxee loolu, ñu woo gouverneur mu génn, ndax booba ci ni ko nettalikat yi waxee, booba gouverneur daawul tegoog loxo nit ku ñuul, ndax xeeb gu mu xeeboon nit ku ñuul. Moo tax war nañoo wax jërëjëf Serigne Touba. Waaye maam Thierno Ibra Faty ci matam, ci njàmbaaram ak fulla ak xam kan moo ko yabal, tax bi ko gouverneur nee ko teg ko ci taabal ji, dane ko sama mag ju baax ja loxo ak loxo la ma ko joxloo, boo ko nangu la téye ma delloo ko ca moom. Ba nga xamee ni xupp nañ ko fa sax ci ni ko yenn waxtaankat yi waxee, waaye ku Sëriñ Tuuba yebal da ngay yor taxawaayu sëriñ bi, ndax wax nañ ni ba muy dem Musaa Ka ba mu jëlee xalimaam dani jëmmi nit dooley malaaka, Ceerno Faati mi wute naag Musaa Ka. Kon dañu wax ni yoroon na jëmmi nit waaye yoroon na kàttanu malaayika, moo tax sëriñ Musaa Ka waxe noonu. Waaye bi nga xamee ni tiital nañ ko, teewul la ko mag ju baax baaxam, la ko magam ju baax ja wax muy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, noonu la ko defee, jël lettre ba teg ko ci loxoy gouverneur, wàññeeku ñëwaat ci sëriñ bi. Bi nga xamee ni tamit sëriñ bi ma ngay waaj, bi nga xamee ni sëriñ bi ma ngay waaj ngir dem ci liggéey bi nga xam ni moo taxoon mu ne xarajtu yawma sabti saamina xasar li xidmatil muxtaari fi sahri safar. Bi nga xamee ni sëriñ bi waaj na di jublu ci loolu, mu jël njabootam gi yépp teg ko ci loxoy maam Thierno Ibrahima Faty. Kon missionnaire la woon, te it doon koo xam ni jàmbaar la, sëriñ bi dénk ko dénkaane yu toll noonu, ndax jël na njaboot gi yépp teg ko ci loxoom ni ko na nga leen jàngal, na nga leen yar, bu ñu tilim te it bu ñu xiif. Kon loolu maam Thierno Ibra Faty Sëriñ Touba jaayante joxo tegoon na ko ci loxoom ba muy dem ci géej gi. Bu nee njaboot gi nag daanaka ñëpp dañ ciy bokk, muy taalibe yeeg yëpp dañuy bokk ci biir njaboot gi, ndax ñoom ñëpp njabootu sëriñ bi lañ. Ndax ñu bari sax bu nee njabootu sëriñ bi, bi sëriñ bi dem ci géej gi, dañ naan sëñ Modou Moustapha, sëñ Fallou, sëñ Baara, waaye njaboot gi ëppoon na loolu, ndax dafa sëñ bi dafa bàyyi woon ay jigéen, ku ci mel ni soxna Faat Ja nga xam ni moo magoon ñoom sëñ Modou Moustapha, ku ci mel ni soxna Asu Mbàkke Mbàkke Kajoor, ku ci mel ni soxna Mariama Kunta mi nga xam ni mook sëñ Baara ñoo maase, nga xam ne mook sëñ Fàllu ñoo bokk wajur wu góor ak wajur wu jigéen. Ñooñu ñëpp ci njaboot gi lan boole kook taalibe yeeg ñeneen ñex ñeneen ñi nga xam ni ci ndigalul sëriñ bi lan doon dox ñëpp. Sëriñ bi da leen a yëkkati woon teg leen ci loxoy maam Thierno. Wax nañ ni ci njaboot googu nga xam ni muy njabootu bopp sëriñ bi nga xam ni moom la fi bàyyi woon, am na ci koo xam ni ba mu tawatee sax tawat la metti lool. Sëriñ maam Thierno Ibra Faty ma ngay ñaan suñu borom naan ko bu sëriñ Touba naree ñëw ma koy lay ci njabootam, nga jële fi sama wajur wu jigéen wi ma desee te nga bàyyi ak njabootam ñuy dund. Kon loolu maam Thierno àggoon na ko, tolloon na ko ci dénkaane sëriñ bi, ndax am na ñu ni sax sëriñ Baara la moo tawatoon ba maam Thierno di ñaan ñaan googu naan ko boo ko naree yóbbu, yóbbul ma sama wajur wu jigéen wi fi nga xam ni moom laa fi dese, ndax bëgguma sëriñ Touba ñëw ma koy lay lenn ci ak njabootam. Kon taxawaay boobu maam Thierno Ibra Faty Ame woon na ko ci dénkaane li nga xam ni moom la fi sëriñ bi bàyyi. Ah, mu doonoon it jàmbaar, ndax ñëpp xam nañ ni dëkkam bee di Daaru Muxti, nga xam ni digganteem ak Touba 28 kilomètres lay doon ci lay toll. Ba mu koy gor metti woon na lool, mu amoon ay noon, amoon ay jafe-jafe, maru metti am fa, waaye ci njàmbaaram tax mu xàll ko, def ko daara, boole di fa jàngale. Waaw, boole di fa jàng ak di fa jàngale. Waaw, kon jàmbaar la woon, teyit borom sañ-sañ la woon, teyit ku sëriñ bi bàyyi woon cër la woon, ku sëriñ bi defar la woon, muy maam Thierno Ibrahima Faty, di maam ci Cheikh Mouhamadul Kara Mbacké. Kon fii la ñuy yemandi suñ bindub tey, di ziare képp koo xam ne yaa ngi bàyyi xel site bi di cheikhrafal.com. Ñu ngi lay ziare bu baax a baax, duñu tàyyi di ziare suñu mag muy Seydina Ousmane Gueye nekk ca France, waaye di ziare bu baax suñu tàntay bopp soxna Khady Fall ak borom këram nekk fële ci Italie, di bàyyi xel bu baax a baax chaîne bi, di ziare képp koo xam ne yaa ngi bàyyi xel, ñu ngi lay ziare bu baax a baax, di ziare sëñ Maam Mor Mbacke, sëñ Cheikh Mbacke, bàyyiwuñ kenn, ñu ngi ziare bu baax a baax Baye Jili ak mbooleem koo xam ne yaa ngi bàyyi xel, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziare, di ziare bu baax a baax sëñ Ibrahima Seck, bàyyiwuñ kenn, di ñaan rek fu ñu toll, di ñaan seet site bi nga xam ne ci la ñuy yëngu muy cheikhrafal.com, suñ borom yëkkati ko ba mu àgg foo xam ni kawe na suñu jot, ci barke bi maam Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, ci barke bi Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Lépp lu ci jub suñu borom la, lépp lu ci dëng ñu xam ni ñu jéggal ñu ko, te xam ni jaam bi doon def waxtaan la, mu xeebu lool ci la muy wax, ndaxte li may faral di wax rek, ndaxte booy waxtaan ca nga xam ni ñi ngay déglu, ñi lay déglu ñoo la gën a xam li ngay wax, da ngay daal di am jafe-jafe, te loolu moo ñu dal. Kon te loolu moo ñu dal, kon ñu ngi jéggalu bu baax a baax a baax.
Modou Moustapha waaw waaw. Modou Moustapha waaw waaw.